Xam nga.
Ci kaawu Mame Mbaye Niang ci avocat yi, laataa ma ñëw ci beneen bi.
Ban ngay njëkkee nga ni UMS?
Waaw.
UMS, gars yi ñi ci wax ni seen yaakaar moo tas. Seen yaakaar a tas di.
Maanaam xaaruñu ko woon.
Non, maanaam xam nga boo fàttali ko Ousmane Sonko daaw. Ba mu fi waxee justice bi ni muy doxee. Bi ñu xëyee, xam nga Tribune lan la titré après? Le silence de l'UMS. Parce que dañoo toog xaar pour ñoom UMS dañuy jóg dal ci kaw Ousmane Sonko. Bu ko defee ñoom, xam nga ñoom loolu la ñuy xaar. Mujjul am. Ñu yaakaaroon tamit bu waxaatee bi yoon UMS, xanaa bi yoon moom dinañ réagir. Ba réaction bi leneen la. UMS dañoo jël seen kii dem toog ak premier ministre waxtaan ak moom. Moo tax ñu waxee ni ñu waxee di moo tax saa naan UMS dañoo jébal seen bopp. Loolu moo waa UMS la. Magistrat yi. Pape Djibril nee na wala kala Pape Djibril.
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall nee da ngeen dem ci Ousmane Sonko jébal fa seen bopp. Waaw, loolu moog waa UMS la. Te nag Omar wax na la wax ju am solo. Dafa am ñoo xam ni ci fait divers lañ ne de. Doo leen dégg mukk ci l'essentiel. C'est man doy na waar daal.
Alors, Premier ministre Ousmane Sonko li mu wax mu ne: j'ai reçu ce matin le bureau exécutif de l'Union des magistrats du Sénégal conduit par son président Cheikh Ba. Nos échanges riches et constructifs ont porté sur des questions d'intérêt national, notamment l'amélioration du service public de la justice. Je réaffirme l'engagement et la détermination du gouvernement à œuvrer pour la modernisation de la justice et le renforcement des conditions de travail des acteurs judiciaires. Mu signé Ousmane Sonko, Premier ministre.
Léegi xam nga li mu wax nii. Xam nga justice dafa am loo xam ne magistrat yi moo leen ñor. Xam nga gars yi la ñuy fàtte. Magistrat yi fan lañ bokk?
Maanaam boo wax ci fonctionnaire yi.
Kan mooy chef administration?
Le PM.
Li nga PM li mu wax. Ñu ngi ci seen fonctionnement ak nu ñuy rendre service public de manière plus efficace et plus efficiente. Buñ ko waxtaanoo rek chef de l'administration, kan lañ ciy waxtaanal? Ah, doy na waar. Moo li ma la waxoon sànq rek. Ousmane moom, pas Ousmane. Wax dëgg Yàlla, lu muy def te du jur benn wax, benn réaction. Gis ma ko ci mim réew. Leen dong lañ waxtaaneegul de. Bu guddee mi ngi tëdd nelaw ni ñëpp. Ousmane ndékki na fi sax mu def coow.
Ah, ndékki.
Ismaïla Madior, waaw, Ousmane bi mu yeewoo ndékki na. Ousmane da koy jël congé ci réew mi, repos repos. Nit ñi naan jël de repos ak réew mi fi mu toll. Mu reprendre, ñu ne reprendre na. Parce que dañoo jàpp ne après le 8 dañ koy dàq. Mu def meeting, Bouba Ndour toog naan kuy meeting war ngaa mën a liggéey. Ma ne ko boobu kon yow boo jëlee congé doo génn sa kër. Sénégal ci ay Ousmane. Ousmane daal yàlla na ko Yàlla sàmm. Koo xam ne la def mu jur coow.
Am ma avocat yi nag yu Mame Mbaye Niang.
Yëpp ci Man de leen Lenn moo ma jaaxal ci avocat Mame Mbaye Niang.
révision procès bi. plainte lañ nar a jib.
Yow procès boo defoon gagné ko. Ñu ne am na élément nouveau pour ubbiwaat ko. Ci yoon bu dee am nga assurance, xam la waroon a wax. Même bu ñu demaatee procès dañuy condamné Ousmane Sonko, wala laa doon xaar ñu wax.
Parce que dañ ne rapport boobu amul, c'est un faux document boobu ñu brandir.
Ah, kon kay ñoom dañoo waroon préparer fête de seen victoire, kon lu ñu plainte. Wala seetloo logique bi. Te nag parce que man am naa benn jikko de, képp ku ñuy topp dara ci wàllum yoon du ma déglu say avocat, ndax nu ñu def ba nga génn la ñuy seet. Maanaam bu bëggee lay bu jub na bul déglu avocat, ndax avocat dañ koo fay pour mu génne waa ji. Benn yoon donc laa mos a dégg avocat bi wax luy dugal client am, mooy avocat wu Farba. Yi doon wax naan bu duggee ñëpp dugg. Loolu laa mos a dégg ci avocat ñuy topp sa client nee woo deful dara dul naan buñ ko jàppee jàpp ñëpp. Maanaam Farba dong defut. Man foofu laa mos a déggee. Mais beneen budul boobu, heure bu avocat taxawee ci surtout point de presse, mais attends, ci volet wu défendre sa client la bokk. Mais man li ma jaaxal ci défense bi mooy neewoo yàkkamte nañoo dem procès, ndax bu demee procès it dañuy condamné waa ji, waaye lu dul naa dama koy plainte. Ah, gars yi nañ bàyyi la ñuy def. Prodac man benn affaire bi moo ma jaaxal.
Mooy?
Werante bi ñu ci war a werante ba léegi werante wuñ ci. Mooy ana xaalis bi.
Mooy
Heure bi da nga waroon toog naan dag yaa ngi nii. Mais yow néewoo dag yaa ngi nii, mais dul naa rapport am na ak amul. Mbir mi du rapport am na ak amul, mbir mi mooy ndax xaalis bi seenaam seeyul. Am déet. Green 2000 ndax dañoo encaissé lu ñu defulum déet, foofu la débat bi nekk. Da ngaa génne xaalis boo xam ne avant exécution la, ci fan nga ko teg, loolu débat bi di. Te nag li gën a yéeme mooy ñoom ki ñuy defaan moom ci moom laa yëgee ne am na de rapport bi. Am déet, moo ko waxoon de.
Wala ki ma gisoon mu xees ni solo costume naa rapport am na du moom. Ah, Sénégal day lii Omar wax léegi, c'est que nag Sénégal population dañoo raw politique yi ci wàllum xel. Population bi dañ leen a raw ci lu bëree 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 ba xanaa léeg-léeg politiciens yi génne point de presse wax, da nga yëg ni kii xanaa yëgul lu xew wala daa voyagé woon wala lan. Moo tax ñu bari ci ñoom bu ñu defee point de presse après day def flop. Xam nga sama waaja xam daa xaw a saay saay, mais day dafa mos a def benn affaire bu am solo. Am na ko fi defoon point de presse, Vito di organise di calculer audience bi. Maa nga gis ko xam nañ ñu diw mooy point de presse, ñu def ko direct ci chaîne ba mënul am 300 personnes yi koy seetaan direct, te ci jour yu baax ak heure yu baax lañ koy def. Te loolu signal la. Ñenn ñi fi toogoon di jëndi vue, toog sa Facebook jënd ay vues, am 80 000, 100 000 vues, naan baat naa record Ousmane Sonko. Te yow li nga waxoon sànq mooy ne boo tëjoo ci nekk xam nga da ngaa jënd ay vues. Te nag li gën a grave mooy munoo def live mu am 80 000 présentiel, live ba jeex munoo am 20 000 tamit. Léegi loolu koy nax parce que man politiciens yi man wóor ni bëggoon naa ñu dajale leen ma defal leen séminaire. Yàlla xam na ne mën naa ko pour ma dimbali leen. Xamal tax gis nga boo jàngee marketing, produit dafa am durée de vie. Buy doog a juddu, bu duggee ci marché bañ xam ko, ak bu mu yeggee foo xam ne ku dem ci marché moom ngay wër, après mu commencé di wàcc. Mais dafa am ay produits mort-nés yoo xam day judd rek du dox.
Mooy sunu jeune politicien.
Ah, yaa ngi dégg?
Ñi ñuy tuddee jeune politicien.
Si non.
C'est malheureux.
Léeg-léeg nga gis politicien nga xool carrière am.
Les jeunes qui font de la politique à l'ancienne, quoi.
Waaw, nga xool politicien, xool carrière am, nga ne kii politiquement Dama ne da ngay gis koo xam da nga naan kii jeune la, mais def na 20 ans wala 30 ans ci seen politique bi, mais ba léegi il peine à décoller.
Bu yàgg ndeysaan.
Te dafa am benn durée boo xam boo ko amee ci politique décoller woon noo bàyyil.
Doo dem.
Non.
Mën naa la citer ay exemple. Seen bokk kañ commencé dégg ci langue politique bi yàgg na. Nii il peine à être député, te ba muy doog a jóg lan nga ko xamee woon député, fi ne ni mënu koo nekk. Pape Djibril Fall bii nii waxoon naa fi benn jour ni li waroon nekk première défi ma xam nga mooy lan. Nu muy def ba déjjati Omar Youm à Caajaay au lieu de song Ousmane Sonko, loolu la waroon njëkkee di Caajaay gee Omar Youm municipal yi di ñu dinaa fexe man ba nekk maire Caajaay. Parce que nag politique dafa am nu muy doxee, bala ngaa yóotu fi nga dëgg dafa war a dëgër, mooy da ngay am base. Jëla politiciens yi fi nekk yëpp, Abdou Diouf même bu dee Senghor daf ko légué woon pouvoir bi, mais après fexe na ba jël Louga def ko base am. Abdou mu yaay Kumba dem. Lu taxoon paa yi daan ko dégg pour wan leen ni Louga laa dëkk, ñaambur ñaambur laa, parce que dafa bëggoon base bu mu am téye ko. Toog na lu yàgg am fa ay dinosaures yu mu fa sampoon, ay am neta Mbengue Ndiaye ak ainsi de suite, ba mu dem ba egsi fii. Abdoulaye Wade toll na fii jamono Ndakaaru ak Kébémeram gee da ko téyewoon nii. Macky Sall mi fi jóge bëkk dee moo Ndiaye. Fatick ak zone nord dem ba naan sama titre foncier la. Après loo yóotu nga doog koo yóotu. Ousmane Sonko la moo tax bi ñu nee élection xam na ni Dakar fi la dëkk, kër cité kër cité kër cité kër góor gi, mais dañuy Ziguinchor d'abord. Xam pour lan la? Da ngay am base naturelle boo téyee. Idriss Seck toll na fi jamono bi muy am doole politique Thiès la, bi mu ñàkkee Thiès la ñàkk doole politique am. Mais da ngay gis fi benn politicien boo xam ni mënoo gagné ñaari koñ di perte sa bureau de vote ba pare bëgg a rey nit ñi ak point de presse ba pare yaakaar dina continuer. Xam lan ngay am boo gënee tere dinañ ne kii di diw la, mais fa nga yem.
Nga am mbooloo bu la topp.
Kon ay topp moo tax loo ci gis fii nga gis politicien bu def 10 ans seen politique mosoo gis rencontre bu mu organisé. Seet lu baax li ma la wax.
Oui, mais Omar, boo leen gisee tamit comme tey bi ñuy présenté coupe bi,